Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñun ñëwaat ak yéen ci jàngat bi nga xam ne dañ koy def jëmale ko ci xew-xew bu ne, rawatina xew-xew yi nga xam ne mooy xew ci àdduna bi. Xam nga ne démb ci wax nañ ci mbirum Mali ak Algérie, wax nañ leen ci lu bare bare loo xam ne ni képp koo xam ne am nga xel wala képp koo xam ne yaa ngi xalaat wala la yi fi jaaroon démb fàttaliku nga ko, xam nga ne loolu moom mbir mu doy waar la. Tey lay xeeñ lépp ci tubaab yi la nar a jóge, te Yàlla bu mu doon li tubaab yi bëgg, Yàlla bu mu am. Waxoon nañ leen ko, waaye foog ñu bàyyi xel ne tubaab yi li ñuy doy waar doy waar doy waar, ñun Afrique ñun lañu utiliser toujours ci seen doy waar googu ngir man ñoo yàq, ngir man ñoo yàqal wala ngir man ñoo jaxase. Loolu tam foog ñu bàyyi ci xel. Tey boo gisee tey doxinu France dafa war a tiital ku ne, ndax boo xoolee tey ku mel ne Thomas Sankara ak ñeneen ak ñeneen, maanaam président bañkat yi fi nekkoon yépp, boo xoolee seen doxalin nañ doon doxee, boo gisee nañu mujjee, ka ko yàq ci tubaab yi rek la jóge. Waaye nag ki mu jël utiliser ko ci suñu biir lay nekk. Démb wax naa ko ba wax ko ba wax ci presse bi ni nga xam ne ni lañuy utiliser média yi, ni nga xam ne noonu la ñuy utiliser journalistes yi, ni nga xam ne noonu la ñuy utiliser télé yi ak rajo yi ba ci réseau yi. Kon loolu jar na ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Su ko defee ñi nga xam ne tey jamono ji ñoom ñoo nekk ci dëkk bi, ñi nga xam ne jamono ji ñoom ñoo nekk ci réew yi, ñi nga xam ne jamono ji ñoom ñoo africain yi, waaye ñi nga xam ne jamono ji ñoom ñoo bëgg Afrique, waaye ñi nga xam ne ay bañkat lañ ci Afrique, foog ñuy bàyyi xel bu baax a baax, di jëfandikoo seen xel, di yee waa dëkk yi. Bokk na ci suñu communication li ci war a bokk mooy ñu yee ñi nga xam ne tey ñun ñoo nekk ci gox yi, ñu mooy ñi nga xam tey ñun ñoo nekk ci dëkk bi, maanaam mooy bu nee buñ nee Sénégal tey ñu yeente suñu biir, rawatina ñu ci bari ci ñun ñoo xam ne dañuy wax ñu ñuy dégg wala ñuy jëf ñu ñuy gis. Loolu nag yeete bi dana ci am solo trop, ndax nit ki warul def lu jóg rek fëkk ko. Te fi mu toll nii tey tubaab yi taxaw nañ carrément pour képp koo xam ne ni bañkat nga, wala bépp président boo xam ne ni am nga looy bëgg wala am nga looy bañ wala am nga loo nar ci sam réew wala bëgg ngaa tàggalikoo ak ñoom, ñu fexe ba diaboliser la ak saw askan, fexe ba diaboliser la ak réew mi nga dendal, fexe ba jotale leen, te yu ñàkk fayda ci yu ñàkk fayda lay jóge. Loolu nag jaar nañu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon boo xoolee tey Sénégal 2011, donte Abdoulaye Wade peut-être xëy na xawoon na xaabaabal ci nguuram, waaye demoon na ba gars yi dañuy utiliser woon yeneen i nit ak yeneen i mbir yoo xam ne ñu ngi ci réew mi ngir jële ko fi wala ngir yokk xeex bi. Am na sax ñu ne am na organe de presse yoo xam ne ni ñoom tubaab yi dañu nekkoon ci seen ginnaaw ngir dooleel leen wala ngir yokk leen wala ngir jox leen am koom, ba ñu ngi ciy tudd ay Bolloré ak ñeneen ak ñeneen. Loolu kenn ku ne nañ ci war a bàyyi xel. Kon nit ki du lu jóg rek war ko yóbbaale, nit ki du lu jóg rek war ko yëngal, war na bàyyi xel baax a baax ci buy jëf wala buy wax. Te réew mi nag moo nekk réew moo xam ne waruñuy sukkandiku toujours ci tubaab yi di ñu jox xabaar wala di ñu bàyyiloo xel ci loo nga xam ne ni xëy na du doon loo xam ne ni lu am solo lay doon. Waaye ñun ci suñu biir itam ñu bàyyi xel lool ba baax a baax. Moo tax suñu njiit yi nga xam ne am nañ lu ñuy bañ, am lu ñuy bëgg.
Am yéene ci doxal, am yéene ci soppi, am yéene ci raxas ñoom seen loxo. Ñoom bañ ñu yiiree ba léegi, ñoom tubaab yi, maanaam bañ ñu coloniser ba léegi, boo xoolee tardement yu bari mi ngi ci suñu biir, te ñun, te ginnaaw ñun lu ci bari ñoom ñooñu ko teg. Loolu nag dafa jar ñun ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, xool suñu doxalin, suñu diggante ak ñoom, waaye xool tam suñu doxin, waaye xool naka lañ mën a def ba jóge ci yooyu, waaye xool naka lañ mën a def ba kenn duñu nax, waaye xool naka lañ mën a def ba kenn du def coppet ci biir ndong ci biir. Tey fi mu toll nii, tey li xew Mali, diggante Mali ak Algérie, vraiment loolu nekk na mbir mu doy waar boo xam ne nii tey bu ñu xeluwul mën naa jóge foo xam ne du am na sax ñu ne France dafa bëgg a utiliser Algérie ngir tas Sahel. Loolu nag kon am na intérêt bu mu ci am, kon am na lu France doon dunde ca Mali, wala lu mu doon dunde ca Burkina Faso, wala lu mu doon dunde ci yeneen réew yi ak yeneen réew yi, ba ci Sénégal bi nga xam ne armée France bi jëlee nañ leen fi. Te loolu nekk lu am solo loo xam ne képp koo xam ne ni sénégalais nga wala képp koo xam ne ni africain nga, war nga cee kontaan, war nga cee bég. Mais ñun tam, ñun Afrique, foog itam yenn kuréel yi nga xam ne ni xam ngeen ne bu taxawee ay lobby international day nekk suñu biir, day nekk seen biir, wala da leen di dooleel, wala da leen di may lu tax ñoom ñu am doole ba nekk fii. État itam war nañ cee mën a taxaw ba kuréel yooyu su juddoo ñu tas ko. Waaw, kuréel yooyu su juddoo ñu màbb ko. Mais ñun ñi nga xam ne itam, ñun africains yi nga xam ne tey bëgg nañ suñu réew tax, ndax tey bu ma li may wax nii tey, fu mel ne Libye, Kadhafi, mbir mi ci ay manifestation la déparé woon. Comme misaal, fii Sénégal am na fi kuréel gu ñuy wax ay Y'en a marre wala ay M23, ci yu mel noonu la taxawoon. Nga xam ne ñoom dañuy dem ba xool ku ñu roof seen loxo pour mën a yëkkati seenu galgal ngir mën a gàllankoor réew moom, te ci ñooñu lañ koy jaare. Ñoom du caagi ne ñoom ñooy toog fa ñu toog di fa sànni ay jum, waaye dañuy boole ak dëkk bi ci suñu wet. Ñaan ñu ko Yàlla, Yàlla bu mu am tey mu mel ne Sénégal dañuy ruux waa Mauritanie wala ñu ruux waa Gambie, nga xam ne tey bépp sénégalais bu nekk foofu noppi nga amati jàmm. Te loolu tubaab yi ñoom ñoo koy def, ñoom ñooy ruux benn kuréel bu ndaw bu ne foofu, dooleel ko ba pare, jël ak nekk lobby gu nekk ci biir. Xam nga tey misaal ci lobby gi may wax tey fi mu toll nii, ba pare ak seenu caay-caay ñoom tubaab yi. Tey boo xoolee tey fu mel ne Mali, bu ñu jàppee terroriste yi, ngay xool seen photo yi, xool seen vidéo yi, xool matériel bi ñu yor, danga naan lii fan lañ ko jëlee? Te ñoom nee nañu ñi ngi ca àll ba. Kan moo leen di jox loolu? Ak ku leen di xont, ku leen di dundal, ku leen di jox am koom, ku leen di jox yenn jumtuwaayu xare ñi nga xam ne armée yi sax ñaare ñu ci bari duñ ko am. Kon loolu ñun ñi nga xam ne ni tey ñun africain nañu bàyyi xel ñi nga xam dañu nekk suñu biir ba pare ñun, comme ni ko waykat bi waxee, ñëpp soppeeku na, ñëpp changé nañ, waaye imbécile yi rek ñoom ñoo ci des. Te ñun Afrique yi, bu ñu yar benn imbécile suñu biir ba tax mu bëgg ñu di nekk fi doomu tubaab yi wala mu nekk fi doomu nasaraan yi nga xam ne nii tey tekkiwuñu dara, bëgg ñoo yàqal, bëgg a yàq. Te loolu li ko sabab yépp, ñoom bëgg nañoo rester toujours di ñu muucu, bëgg nañ toujours rester di muucu suñum koom, bëgg nañ rester toujours di yóbbu suñum koom, ndax ñoom suñu koom moom la ñu yaakaar. Ndax tey boo gisee loolu di am, comme ni ma ko waxee woon démb, waxoon naa leen, neewoon naa leen tey ñoom bu dul woon ñun, ñoom duñu dund. Bu dul woon ñun, ñoom duñu dund. Ñun nag jàpp nañ ne su dul woon ñoom, ñun duñu dund. Tey misaal fii bari toujours nga gis ku xarañ kuy def loo xam ne dangay xam ne bu amoon jumtuwaay rek lépp sotti. Dangay gis kuy defar oto, gis kuy defar Kuy jéem a defar hélico, gis kuy jéem a defar avion, gis kuy jéem a créer ay moteur, gis kuy jéem a créer ay machine. Ñoom bu ñu sañoon, ñoom ñun duñu évoluer ci suñu, dañuy nekk fi nekkoon, comme ni ñu ko waxee daan, niñ daan naxee suñu maam yi ci ay seetu, ni ñu daan naxee ngir ñu toujours rek ngir ñu gën di ñu moom, ngir ñu gën di ñu jël. Kon nañu gën a gëm suñu bopp te bañ leen a bàyyi xel. Man nag dama koy wax naan entre tey am murit rek warul bëgg jëfi tubaab yi, ndax fi ñu jaar ak sëriñ si ak fi ñu jaar ak buur yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, sàkkanu mola ñi nga xam ne tey ñu ci bari seen maam yi faagaagal na ne. Moo tax président li mu def ci boulevard bi nga xam ne ni tudde na ko Mamadou Dia, loolu dafa nekk lu am solo, ndax tey ki nga xam ne moo fi nekkoon mënoon na def loolu, mais moom ku ne xam na ne 2010 ba 2011 bi muy wut réew mi, moom kese la woon, te mooy président Macky Sall. Bi mu demee nag ba nga xam ne nii xalaat na ne lobby rek ci la mën a jaar ngir jot réew mi, ci la lëkkaloo ak tubaab yi, ba tax na yu bari mu def ko. Moo tax it utiliser nañ ko, jëfloo ko fi, jëfloo jëf yu ñaaw yu bëree bëri bëri yoo xam ne nii def na ko fi ba pare doog a dem. Moo tax it tubaab yi lépp lu ñu bëggoon pour dolli ko seeni poos, lépp lu ñu bëggoon pour dufale ko seen yaram, jële nañ ko ci Sénégal grâce à Macky Sall. Loolu nag nekk lu doy waar loo xam ne nii jaar nañu bàyyi xel. Te ñii fi ne nii moom, jàpp naa ne xam nga ko daan wax naan France dégage, yaakaar naa ne donte France duñ wax ne dañ leen dégage, ndax réew la ak réew, te réew bu ne am nga intérêt booy am ci sa morom, waaye nag di ñu muucu moom dégage. Te jàpp naa ne ñii ci loolu la ñuy dox, te commencé guñ nañ ko, te xel dalagun na ci ñoom. Kon nag ñoom ñii duñu leen neex. Kon nañu moytu kuréel yu bari yoo xam ne dafiy juddu ak ñenn ñi nga xam ne nii da ngay dégg, parce que yaa ngi dégg président keroog bi mu ne Macky Sall am na yu muy waajal suuf, mën naa doon lu ne, mën naa doon ay parti yu dajee fii wala ay gone yu ne dañuy ñaxtu wala yeneen, parce que gis nga presse bi léegi ni mel, gis nga justice bi daanaka du demul tëgg, demul cëgg, demul mbaylaar. Mën naa doon lu ne, man xel nag day xalaat, mën naa doon lu ne. Gis nga fii tey nga saaga ab opposant bokk Pastef, ñu jàpp la tëj la 3 weer, nga saaga ab ministre bu nekk ci nguur gi, ñu bàyyiwaat la. Tuumaluma kenn, mais xel day xalaat, mën naa doon lu ne. Xëy na peut-être xëy na dañoo jekkagul lépp, wala seen bale bi wala seen raxas bi dafa setagul. Loolu nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, xam ne doomi tubaab yi fi newoon duñ bàyyi noonu réew yi ci jàmm. Moo xam même réew moom doon réew boo xam ne nii nag dangaa nekk doomu tubaab yi encore comme ñoom ñu fi newoon, doo am benn problème. Waaye doomu tubaab yi fi newoon, réew moo xam ne bëgg nga moom sa bopp, bëgg nga dox sa doxinu bopp, bëgg nga téye say mbir say loxo, soo ko defee ñoom ñi nga xam ne dañ doon tibb di yóbbu nga leen di mosal, te mosal gi séddoo lay doon, ndax séddoo bu ma nee séddoo mooy le maanaam da nga ñuy defal ñu defal la, te boobaa sax du doon séddoo, boobaa li ci ëpp ñun ñoo koy moom, loolu du leen neex. Kon su ko defee mbokk yi rek, lii lañ leen andiloon ci jàngatu tey bi. Ñu bàyyi xel bu baax a baax Afrique, ñu gën a bàyyi suñu xel doxin bi nga xam ne ni tubaab yi ñu ngi ko nar a doxe ak ñun ci fakkatal ñu, ñu ngi ko doxe ak ñun ci yàqal ñu, ñu ngi ko doxe ak ñun ci jaxase ñu. Te nag toujours mën naa doon diggante frontière ak frontière, wala ñun suñu biir am ñuy yuuxu suñu biir, fekk ne yuuxu bi ñuy yuuxu am na ku nekk sa ginnaaw di leen dooleel. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la, te su ngeen jotee sama vidéo bi ngeen gën ko partager te yaatal ko, te bàyyi xel bu baax a baax, ngeen topp nag ba Afrique de Afrique ba léegi. Tey ku mel ne ay Lumumba, ay Sékou Touré ak ñeneen ak ñeneen, ku mel ne Cheikh Anta Diop, képp ku fi nekkoon jàmbaar, ñoom Nasaxal nañ la, te nañ lay nasaxale ñaare lu ci ëpp ci sa biir lañ koy jële. Bu dee kër la, dañuy ñëw ci sa paaw wala sa ñaareel wala say doom. Bu dee entreprise la, ñu ñëw ci say élément. Kon ñoom ay tubaab yi daal, bu ma doon joxe misaal, ay wax dëgg Yàlla, jikkoy doomu raam lañ yor. Loolu nag jikko ju mat a bàyyi xel la, te ñoo ngi seen biir, ñu ngi seen biir, te am nañ ay doom fii. Tey misaal, tey boo xoolee kilifa yiñ fi daan convoqué yépp ci jamonoy Sëñ Tuubaa ba ci yeneen, ñi leen di convoqué ak ñi leen di jaxase, ñoom ñëpp suñu biir lañ nekk. Ñoom dañ ñuy jël di ñu fëggale. Loolu nag nekk na lu doy waar. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di ziar baax, ñu ngi leen di jéggulu, di leen jox dig daje ci beneen anam ak beneen jàngat. Jërë ngeen jëf, Modou Diop Diagne.